Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Su ngeen gisee jataay bi, xam ne bis bu mag ba dellu seet na, bis bi ñu defal jàmbaar ji dellu seet na, muy bisub Amadou Makhourédia, ñu gën koo xam ci gànkal Amadou Makhourédia, di bis bi nga xamante ni mboolem ay sëtam ñooy dajaloo di ko ñaanal. Mu war a doon kañ? Le 25 décembre, 25 ci weeru décembre, ca Kellal Diop, di dëppoo ak bisu àjjuma. Ñu ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi ak soppe yi. Mbokki jullit nag, mbokki taalibe yi, ngir woote bis bu am solo boobu, ngir woote bisub jàmbaar jooju, den yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Mbacke Diop Xudar mi wax ci turu solo bis bi ak nan la ñuy demee ak nan la ñuy waaje. Su noppee ñu jël kàddu gi jox ki nga xamante ni mooy Serigne Baye Mor Diop mi wax ci turu Baye Thierno Diop mi chef de village su Kellel, waaye ubbil ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Diop Kellel, moom it mu yëkkati kàddoom. Su noppee nag mbokk yi, ñu taaxeelu kàddu gi nga xamante ni mooy kàddu kilifteef gi, muy Serigne Moustapha moom Serigne Moussa Gagne Siri, moom it mu yëkkati kàddoom, woote ci turu kilifa yi, waaye woote ci turu Adam, muy association bi nga xamante ni moom moo lëkkale mbooleem sëti gànkal Amadou Makhourédia yi. Xanaa di leen fàttali ni bis bi incha allahu rabbi bisu àjjuma lay dajal fii ci Kellel Diop, di bisub 25 décembre. Ñu ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi ak wala yi. Kon ñun ñëpp nañ maas déglu Serigne Mbacke Diop Xudar mu ubbi jotaay bi.
Bis bu màgg bi nga xam ne moo dëgmal jëm suñu kanam mooy bis boo xam ne dañ ci ñaanal suñu maam, maam Amadou Makhourédia Diop, doonoon kenn koo xamante ni bokkoon na ci ñi àndoon ak sëriñ bi. War a doon 25 ci weeru décembre ci at mi ñu nekk di 2020, ñu koy defee ca Kellel Diop. Ñu ngi ci woo ñëpp. Bis bi nag li waral woote bi du leen lu dul fàttaliku suñu maam jooju nga xam ne àndoon na ak sëriñ bi. Fàttaliku nag mooy li war ci diggante nit ki nga xam ne moom lañ fi bàyyi, ka jiitu di maamam wala di mbokkam, waxtu wu ne mu koy fàttaliku. Ci gan anam tamit la ko war di fàttalikoo, mooy di jàng alquranul karim ak tudd yàlla ak xeeti baax-baax yooyu, lu ci mel ni julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak lépp loo xam ne mën na koo jariñ fa mu tëdd. Ndax ku ne xam ne fàttaliku ki nga xam ne moo fi jóge dafa doon loo xamante ni day lu war. Ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na: akthiru min dhikri haadimi ladhat, bari leen lu ngeen di fàttaliku dee. Waaye moom maam Amadou, sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, leetar ba mu ko bindoon di ko jaale waajuram mooy soxna Xureeja Jóob, da ko caa waxoon lu am solo, ne ko dara desatul sa ginnaaw ak moom lu dul nga koy ñaanal ak tamit di doon koo xamante ni da nga koy saraxeel ak di jégglu yàlla ak di tuub waxtu wu ne. Ñu ngi leen ci woo, leen bàyyiloo xel bis bi. Lépp daal loo xamante ni nit ki mën na ko ci lu baax rek, def ko, yéene ko maam Amadou Makhourédia. Su ko defee mu jokkoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy saytu loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Di yëkkati sunu kàddu ci turu sëñ Thierno Diop mi nga xam ne mooy chef de village yu Kellel Diop. Mu yóbbante woon ay kaddu. Kaddu yi muy woote nag, yi muy yëkkati nag, mi ngi ko jëmee ci woote ak di fàttali bis bi nga xam ne moom lañ jublu, muy bis boo xam ne bisum ñaan la bu muy amal, bu ñuy amal ci Kellel Diop. Kon su fekkente ne mbooloo mi ñëpp, sët yëpp, xarit yëpp, soppe yëpp dañu jëm si foofu ci Kellel, dafa war a woote woote bu yaatu boo xam ne ay mbokkam rek lay woo, ndax mu dëkk ak ñoom dëkk bu yàgg, lépp rafet. Mu bëgg ko matale, woote ko woote bu yaatu yaatu. Woote bi nag woote ñaan rek la ak fàttali li nga xam ne moom lañ jublu, muy bisum ñaan bii. Pour gàttal ko, damay jël kàddu gi jox ko sunu doom Cheikh Diop, Cheikh Kellel, su ko defee woote bi mu gën koo matale.
Noo ngi yëkkati suñu kàddu ci ni ko Baye Mor waxee léegi, ci turam ak turu Baye Thierno Diop Kellel mi nga xam ne mooy kilifa gi nekk ca boppu dëkk ba. Ñu yëkkati suñu kàddu ci turam, Kaddu gi nag kaddu yi woote rek la ak kaddu yi soññee. Ginnaaw bu ñu nuyoo ziar bu baax xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu suñu kaddu, di yëkkati ab woote boo xam ne dafa jëm ci mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, muy bis bu am solo boo xam ne ni dañ koy def ci ñaanal Gànkal Ahmadou Makhourédia mi nga xam ne moo sancoon dëkk bi di Kellel, mu dëppoo ak le 25 décembre 2020 fee ca Kellel Diop incha allah. Ci loolu Baye Thierno mi ngi ci woo mbokk yi mbokkal Amadou Makhourédia yëpp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, waaye itam mi ngi ciy soññi rawatina waa dëkk bi di waa Kellel Diop ci ñu waajal bis bi, ci ubbi kër yi, dalal gan ñi, waaye setal dëkk bi te jàpp bu baax a baax ci liggéey bi itam. Waaye itam mi ngi ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal tund wi, suñ mbokki xalpulaar yi ñoom itam bàyyiwuñ ci kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Mi ngi ci woo itam mboolem mbokk yi nga xam ne fii ci dëkk bi lañ dëkk, waaye yàlla dogal ñu féete fee ci Touba, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi, di ci sàkku seen teewaay ca na mu gën a rafete. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ñu fekk ko ak jàmm te ñu daje ci ak ngërëmul Sëriñ Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Ñëw di leen jottali ak a yëgal ak a fàttali bis boo xam ne nii bis bu màgg la ci ñun, di bis bu teddit ci ñun, di bis bu rëyit ci ñun ngir kiñ koy defal muy kenn ci ñun, muy Sëriñ Ahmadou Makhourédia mi nga xam ne nii kenn la ci kennoy Sëriñ Touba yi. Gannaaw ba mu doonee lam doon ba noppi, daa jël lépp jaay ko, jëndee ko ak taalibe. Kon nag moom la ñuy wooteel bis boo xam ne ni tàmbali nañ ko ay at. Ñi koy woote nag mooy njabootam gii nga xam ne ñoo fi nekk di sët yi, ñu tënk ci benn association bu ñuy wax ADAM, muy association pour les descendants de Amadou Makhourédia. Dañuy def nag at mu jot, buñ ko amalee ren Kellel, ca at ma ca topp ñu amal ko Cilmaxa Ngol. Daaw Cilmaxa lañ ko defee woon, 2020 bi Kellel lañ koy defee di le 25 décembre. Kellel nag dafa bari signification ci moom, ndax Cheikh Ahmadul Khadim mim yaakaaroon lu dul moom, ca jël njabootam gépp sayal ko ci moom, moo ko joxoon ndigal mu toxu si wettali si ko, mooy mu taxoon mu sanc Kellel ngir bañ a jege sëriñ bi, ngir jege sëriñ bi, wante ko dànd ko diirit ngir yëngatu yëngatu yi, ndax xamoon na kim seqal mooy kan. Kon nag bis boobu lañ koy wooteel, muy bis boo xam nag bisu fàttaliku la, ak bisu ñaan, ak bisu saafante, ak jokkin mbokk ci suñ biir. Kon nag ci turu Serigne Cheikh Diop Kaddu mi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Diop Kaddu mi nga xam ne nii mooy président association bi, ci turu Serigne Dame Diop mi nga xam ne mooy xalifa kër Amadou Makhourédia ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Gannaaw bañ ci amee ndigaluk sëriñ bi, dañ koy def ci turu Sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne nii mooy jëwriñu kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Ci xam ngeen ne Serigne Cheikh Gaynde Fatma kenn jiituwu ko ci Amadou. Di ko defee ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne nii da ciy delluwaat ci. Kon nag ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ci turu sëñ, gannaaw bañ ko defee nag ci turu xalif général Cheikh Mountakha, ndax xam ngeen Cheikh Mouhamadul Bachir nam demee woon ak njaboot gi, te loolu ñoom ñu koy jàppandi ba léegi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di ci séentu ñëpp nag. Jamono ji nag xat na, am na ay tolluwaay yu ñu toll, danañ ko ci bàyyiwaale xel ci ni ko sëñ bi diglee, mu doon bëccëgu ñaan. Wante ñu jël matuwaay yi ñu war a jël yëpp ci luñ ci mën a soree, xëy na dana jafe ñu def ko, luñ mën a utiliser ci ay masque it ñu utiliser suñuy masque, luñ mën a laal ci gel yi ak yooyu it ca saabu beeg ndox mi lépp doy. Yaakaar na matuwaay buñ ko jëlee suñ borom danañu mën a dimbali. Fii ak ñu ci àgg nag luñ am ci ndigal rek noonu lañ koy jëfandikoo. Kon nag nañ ñaan suñ borom gën a jeexal tawat gii, Ba gën ñoo tinki ci tënk gim ñu tënk, ba ñëpp mën a delluwaat seen sago ca nañ ko bëggee, ca na nga xam ne noonu la waree. Bis bi nag bëccëgug ñaan la, wante bëccëgug saafonte la, bëccëgug jokkonte mbokk la, bëccëgug fàttalikunte ni Amadou ànde woon ak sëriñ bi ci ñun, nga xam nañ ne loolu moo ko may lu mu mënti am. Kon nag alhamdulilah, ñi ñaan ñu àgg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ca suñ borom nangu ñaan yëpp, suñ borom dolli ñu tawféex, dolli ñu xéewalee ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu xéewalee Serigne Touba. Suñ borom dolli ñu ci tawféex, dolli defal ñu ci ndimbal, ca ñaan sëriñ bi mu gàttandul ñu ci boppam ba lépp loo xam ne yéene nañ ko rek ñu am ko ci. Kon laa ñu ngi sant ñëpp cay séntu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Mbacké ci kàddu yi am solo yooyu. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, àjjuma lay dëppool di le 25 décembre te Kellel Diop, muy bis bi ñuy fàttalikoo Amadou Makhourédia. Mbooleem sëti Amadou Makhourédia nee na ñu ngi ci woo ñëpp ci njiitul Baye Thierno Diop, di ci woo mbokki taalibe yi ak xarit yi ak wëlëre yi. Bis ba nag buñ ci àggee incha allah rabbi, programme ba nii lay tëddee. Buñ xëyee den jàng alquranul karim, xës de Serigne Touba Xaadim Rasul yi ak salaatu ala nabi lu waay man, ba yàlla dogal waxtu xewlu jot ñu xewlu. Waaye nag saafonte ak bokk yi ginnaaw tàkkusaan nag la ñuy génn ci baas ba incha allahu rabbi, waxtaan ci ak bokk, saafonte ak bokk yi, soññente. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, àjjuma lay dëppool le 25 décembre ca Kellel Diop, mooy bis bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku gànkal Amadou Makhourédia ma nga xamante ni dafa woon ne daw ñaaw na. Yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm.